Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Diaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, jàngoroy Kajoor, moom Mbaye Diaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rab, ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diaye Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Diaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar. Wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Diaye Madiar.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nag ñu wax xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ngi fi ci Lubudu, ci ki nga xam ne kenn la ci diine, kenn la ci lislaam, muy cheikh bu mag, muy Cheikh Sadibou Ndiaye, nga xam ne bu Lubudu taxawu taxawaay baayam ba jóge fi, taxaw taxawaay ànd ak Cheikh Alwali. Yaakaar naa ne yéen ñi suivre Mbadiar TV du ngeen ko laaj. Tey nu nekk fi ci bisam bi nga xamee génn àdduna la 4. Tabarakallahu.
Nga demaat côté bi.
Tabarakallahu.
صلاة
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Yaa ngi en direct fi nga xam ne moo di Mbadiar TV. Tey nag nu ñëw ci bis bi nga xam ne mooy bis kenn ci diine, kenn ci lislaam, waaye kenn ci kër Cheikh Ahmadou Ndiaye bu Lubudu. Waxtu woo xam ne ñi ngi waajal gàmmu Kër Mañang Omar, ñu ànd ak délégation ñëw fii. Tey Yàlla jëlee ko fi. Barki démb rek lan ñëw seet si ko, man ak Cheikh porte-parole Kër Mañang Omar, wax dëgg Yàlla, Cheikh Mor Wali. Tey waa Kër Mañang Omar délégation la ñu ànd, mooy wol fël ak tey buñ la doon ginnaaw bu ñu la joxee nga nuyu, nga wax ñu kii lan nga nu mën a seedeel ci bisam bi tey.
Waaw, sëñ bi, maa ngi lay nuyu. Gannaaw ba ma sant Yàlla, sant jullit yëpp, sant waa kër Cheikh Ahmad Ndiaye yëpp. Muy bis bu nga xam ne dañu ñàkkatee suñu benn kilifa, mooy Sadibou Bamba Ndiaye. Kilifa bu nga xam ne Sénégal yëpp ñoo ko ñàkk. Muy nekkoon kilifa ku góor ku taxaw, ku Taxaw Sénégal, ku Taxaw Sénégal yëpp, ku taxaw si mbooloo yëpp, ku taxaw si waa kër Cheikh Ahmad Ndiaye. Nekk ku ne xam ne ñëpp ñoo ko soppoon, ñëpp ñoo ko wóolu woon, ñëpp ñoo ko bëggoon tamit, ñëpp a xarit, nekk xarit yëpp. Man ak wax bi setul, sinon dem lay wax lu nga xam ne lu gën lii si moom, ndaxte histoire am kenn mënu ko nattali. E ñoo ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla xareel aljanna, ñaanal ko Yàlla tamit, Yàlla may ko, Yàlla may ko, Yàlla may ko ay.
Waaw, léegi gis nañ ne yow, maanaam yow jarbaat nga ci kër gi. Gis nañ taxawaay bi nga xamee doon na ko taxaw diggante mook waajuram, fi leen ñëw nañ fi fekk ko fi ci néegu bu tedd bii. Bi mu fi jógee tam gis ne diggante mook Cheikh Alwali mi xalifa bi, waaye diggante mook Lubudu, dama ne waa Lubudu bala ñoo ñàkk nan toog ba ren di déwén ci la ñuy xam kan mooy Cheikh Bamba Ndiaye. Léegi nag doon ko wax, tënk ko ci pulaar.
Waaw, lu mooy tënk si pulaar rek mooy bandiraɓe julɓe. E en mbaasi neɗɗo moƴƴo woni Sadibou Bamba mo Cheikh Ahmadou Ndiaye. Woni ɓiy.
Kon tabaarakallaahu, gis nañu ni mu ñu fi taxaw. Kon tabaarakallaahu, ni nga ko waxee rek sànq, ñu ñëwaat fekk la ci salle bi.
Kon nu eggal na ko ci suñu mbokk yi nga xam ne ñooy mbokk Alpulaar yi, ndax Sadibou ñëpp ko am.
Waaw, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di masaw lu am fii, te masaw lu am Sénégal yëpp, mooy ñàkk lu toll na si Sadibou Bamba Ndiaye. Mooy ku ne xam ne dafa taxawoon pour Sénégal yëpp, dafa taxawoon tamit ci diine yëpp, e taxawoon si mbokk yëpp. Sadibou Bamba Ndiaye baywul wolof, baywul séeréer, baywul joola, baywul kenn. Ñëpp la taxawoon, ñëpp la uufoon, nekk nit ku baax, nit ku tedd, ku ne xam ne ñëpp ñoo ko wóolu woon. E kadi ñëpp kadi ñoo amoon si moom yaakaar. Wante ya kenn du kaccoo ak Yàlla suñu borom, ndaxte Yàlla suñu borom su buggee, keneen bëgg du mun a nekk. Kon nag ñun ñu ngi koy ñaanal Yàlla, na ko Yàlla karel aljanna.
Amiin, amiin, amiin.
Te barke bi dese si ay mbokkam. Ñu xam ne rek Sénégal du Du Lobbudu rek moo ñàkk, Sénégal yëpp moo ñàkk.
ñëpp ko ñàkk.
Surtout région de Louga. Surtout région de Louga. Ndaxte lu mu doon ñaaw fii ak lu mu doon def fii.
Puso la woon.
Ñëpp seede nañ ko. Ñëpp xam nañ ko. Yaa ngi dégg. Man nag déggum wolof.
Kon ci pulaar.
Si lu may denk soo mbokki pulaar yi. E maanaam bandiraɓe fulɓe, mi salmini mon, mi juuri mon. Gandon en mbaasi neɗɗo moƴƴo, woni Sadibou Bambam Cheikh Ahmadou Ndiaye. Neɗɗo mo gandanɗa ko père de famille, ko gandaɗo aduna he, ko neɗɗo tedduɗo, ko neɗɗo mawɗo, darni diine l'islam o, darni remoɓe, darni aynaɓe, darni leñol ngol pop, darni galle Cheikh Ahmadou Ndiaye. Eɗen ɗum ñagano Allah, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum, taasa men barke men, taasa men o barke mum. Sénégal dal en perti neɗɗo moƴƴo juulɗo mo gandanɗa wano mo ala. Ɗum noon, ɗum tan wonno ko mbeɗa moon haalan bandiraɓe joni. Yo Allah waɗan en jaam, waɗa Sénégal jaam, waɗa lesdi he foof jaam.
Tur bi?
Man min komi Baɗum. Yayam woni Afa. Maa ngi tudd Moussa Sow. Mbeɗa wiye Moussa Sow. Yayam woni Afa Sadibou Bamba, ko min yayam. Mais kawa amen mo gandanɗa, kawa amen moƴƴo mo gandanɗa wano mum ala. Te min jejjetta ɗum ha ila yawma din. O ligganima amen, o yewti amen, o daranima amen, o suuri amen, o teddini amen. Heddi ko minen min ɗum ñagano Allah, yo Allah harnu ɗum aljanna, waɗa barke njaboot.
Jërëjëf Moussa.
Eyyi.
Jërëjëf Moussa, kontaan nañ bu baax a baax.
Mu ne doomu aadama bu nekkee ci kaw suuf ba génne àddina, pare na ci àddina ba des ñetti mbir. Mu ne sarax buy dund, ak xam-xamu sariya bu mu jàngal nit ba mu koy jëfe, ak doom bu baax bu mu bàyyi gannaawam mu koy liggéeyal, di ko ñaanal aussi. Mu ne ñaan bi benn la, du ñaar. Guddi alxames ci tubaab, guddi aljuma ci arab, gannaaw timis. Danga koy naan Yàlla na la Yàlla eggale li mu bëgg jàng. Nga tari Fatiha, Lixlaas 11 mooy qul huwallah. Nga ne allahumma balligh sawaba ma qara'nahu wa nuura ma talawnaahu. Allahumma balligh sawaba ma qara'tuhu. Foofu la yem. Du'a bi foofu la yem. Ci ruuhu diw ki génne àddina, doomu diw bu góor, doomu diw bu jigéen, pour mu leer. Li lay dund foofu ci àllaaxira, moom lay lekk ci biir bàmmeelam. Moo tax bàmmeel bi gën a yaatu, moo tax mu leer. Sa papa fii la leen soxla, bu leen ko fàtte nag. Bu kenn fàtte ne waajuram génn na àddina, mu koy fàtte ñaanal. Mu ne bu fekkee ne dëgg la da nga bëgg sa papa bu dee ñu suul ko, demal tëdd palaasam, demal nga tëdd ci palaasam. Munul nekk, munul nekk. Lii lay dund, li muy dund, li koy dundal foofu, fonk ko ci bitti.
Lii la la Yàlla sant aussi. Li gën a baax ci toppatoo waajur, ki ñu bëggoon nga dem seeti sa xaritu papa. Xale nga nag, mu ne moo la jiitu ci àddina. Nelew na amul. Génn na àddina, loolu dëgg la, génn na ko kay. Mu ngi ci biir suuf, man maa ngi toog ci bitti. Mi lay wax ne Sadibou Bamba nit ku baax la.
Yaakaar naa ne bisam bi képp ku fi taxaw rek xam nga ne Sadibou Bamba liggéeyal na Yàlla, waaye liggéeyal na kër maam Cheikh Ahmed Ndiaye, tabarakallahu, waaye kër Baye Bamba Ndiaye, waaye jullit Yàlla yi, waa kër Cheikh na Cheikh Sadibou. Loola tax délégation bi nga xam ne moo bàyyi ko fa nga xam ne mooy kër Maniang Omar, ñoom itam daana egg, ndax bi ci guddi nag lañ ko denc fii ci Lubudu, muy le 4 décembre 2024, ànd ak Mbaye Ndiaye bu Mbayaar, di sama xarit, di sama soppe. Biñ ko mujjee seet si yàggul, mais biñ egsee ndeysaan, biñ ko ne ñëw naa ànd ak sëñ Mor wala ñi ñu war a àndal, ñoom ñëpp ndeysaan ñu daal di rek jóg. Kon loolu yéeme na trop, wax dëgg Yàlla, wax ak man wax bu rafet. Ndeysaan sama soxna mi ngi féridi, mais fu mu toll day jël téléphone am di ko woo, di ko defal. Gis nga ko, délégation yi ñi ngi bàyyi ko fu ne, gis nañ ci waa Bofel, waa Guet Ardo, su ma limee sax mën na ma juum. Yéen a ngi ànd ak Mbadiar TV.
Cheikh Sadibou Bamba Ndiaye enen wadda ɗum e fedde Cheikh Ahmadou Ndiaye, ɓernde mum hecciɗi, ɓernde mum leppi, kono noon jaali hono gorko tedduɗo woni Cheikh Sadibou Bamba Ndiaye. Amin ceedi yidde mum e cehilagal mum e ɓadadirgol mum e jiɗgol mum Imam Cheikh Dawoud, kono noon jiɗgol mum tanib Cheikh Ahmadou Ndiaye fof. Wadde imam wi jaali ɗum wuro ngo fof, omo ñaago yo Allah yurme yaafo Cheikh Sadibou Bamba Ndiaye e dendagal ɓe ɓe tawoy. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi.
Cheikh Touré nit ku baax. Xam nga ne ku ne xam Nimzatt fu mu nekk. 5 heures du matin nga jóg ndax kër Cheikh Ahmad Ndiaye. Aka war, aka rafet, aka jaar. Ñu ngi lay sant bu yëpp say taalibe la. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la dalal jàmm ci kër Cheikh Ahmad Ndiaye. Boo waxoon ñun ñëpp dañu waroon arrêté suñu wax, tënk ko ci sa kàddu, wax nga Yàlla, wax nga yonent bi, wax nga sari yi, kenn mënu ko dépassé. Doyoon na.
Yàlla na nu Yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Mbokk Lubudu, xanaa dañuy delloo rek ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mu mel ne délégation bi bàyyi ko dëkk bu tedd bi nga xam ne moo di Kër Maniang Omar. Cheikh Maniang Omar, délégation bàyyi ko ca xalifa ba, waaye ku ne xam ne Cheikh Maniang Omar moom la Cheikh na Cheikh Sadibou boolewul ak sunu maam Cheikh Ahmadou Ndiaye, boole leen ci mel na baax. Looloo waral bala ñoo jàpp bis ba ca gàmmu Kër Maniang Omar, man Mbaye Ndiaye bu Mbadiar la ñuy boole délégation bi ñu ànd ñëw fii. Sadibou Ndiaye lu gàtt gàtt am naa waxtu ak genn wàll ci vidéo bi yoo xam ne mi ngeen man ku ma contacté ma wàll lépp. Daan def fu ma mënti dem Mbaye film ma. Délégation ñu ànd seen porte-parole Cheikh Mor Diop, ànd ak Serigne Omar ak imaamu ratib ba, ànd seen mag jiite délégation bi di Cheikh Brahma Diop ak Magay Fall. Mbokk Lubudu, dama ne bala noo xam Cheikh Sadibou Ndiaye, nu gàmm ba Lubudu ba ca ngoon sa noo xam kan muy Cheikh Sadibou Ndiaye. Délégation bi nee na ñii ngi leen koy jaal, Yàlla Yàlla xare ko aljana. Kenn du guddal, lu ñëpp bokk dañ koy may, waaye dinaa ko seddal benn ngeen may ma ko. Cheikh Sadibou Ndiaye ku maandu la ci ak njabootam. Délégation bi njëkk a ñëw fii daf na yóbbu kër soxnaam, ba ca topp yóbbu beneen soxna, ba ca topp, ba ca topp yóbbu beneen soxna, waaye ku maandu rek nii lay def. Yàlla Yàlla xare ko aljana. Man day lim def ci man, man nag may sama benn kàddu laa ciy dolli. Man Mbaye Ndiaye bu Mbadiar jëmm laa yoo xam ne li ma defal Sama soxna léegi bi ma ko woo dafa paralysé, dafa doon jooy ndax Sadibou bu xëy woo ko téléphone ne ko muñal, yal na la Yàlla delloo sa njaboot. Waaye ku baax loolu rek lay mel. Ku yiw a ngi nii, ku tabee ngi nii, ku bëgg Cheikh na Cheikh Sadbou. Keroog ba ma ko ne ñun danoo kantoon sëtu Cheikh de Thialaw, sëtu Cheikh Maniang Omar, sëtu Cheikh Amadou Ndiaye. Kon jërë ngeen jëf, kàddu yi du ma ko guddal, kun laa soxla ngeen baal naa ko, salaam barakaatu, jërë ngeen jëf.
Eyyi, Cheikh Aliou Agne.
Cheikh Mor, ñu ngi lay ziar bu baax. Yaakaar naa ne Cheikh bi fi jógee seen diggante sànq bi nu waxee ci délégation bi nga xamee xalifa bi moo leen ko yebal ngeen egsi fi, waaye itam mënoo ñàkk itam wax ci bis bi, Cheikh Mor.
Li ñu doon wax di nuyoo rek ci turu Cheikh Khadam Diop, sunu xalifa, moo nu yebal ñu ñëw ànd ak délégation bu fort, ñëpp ñu àndandoo di jaale ci suñu xarit, suñu mbokk, suñu lépp, koo xam ne mosunoo seetaan ci lenn. Bu nu am neex ñu bokk, bu nu amee ba neex naqar ñu bokk. Te dafa yàgg ci depuis Cheikh Amadou Ndiaye ba léegi. Suñu bàyyi itam di ko doxal ba dëddu nu dese ko, moom itam mu jiwul puso bu mu réer. Loolu di ko ñaanal Yàlla rek xare ko àjjana, tabal ko jannatu firdawsi bi jaay sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi sant délégation bi ñu àndal nag, muy Magay Fall suñu mag, ak Cheikh Brahma Diop suñu mag, ak imam Omar ak imam Aline Sow. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu di leen sant bu baax a baax ci taxawaay bi ak paste bi. Di siyaar itam sëñ Mbaye Ndiaye bi nga xamante ne mooy sunu lépp, lu nekk rek moo nga ca. Mu ànd ak nun ci bis bi comme na mu ko daan ànd ak nun rek, bànneex ak naqar ñoo ànd, te lu ci nekk rek buñ ko moom la ni am, moom la ñuy gis. Yàlla na ko Yàlla fayal rek, Yàlla barkeel liggéey
Gis nga taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko ci daayira bi nga xam ne mooy daayira Wasilatul Maqasidi.
wasilat maqasid.
Wax dëgg Yàlla ànd ko yéen ci wàllu liggéey. Kon dañuy sant bu baax a baax daal. Bàyyi li yow fekk nañ la fi, wax dëgg Yàlla ngay mag itam mënoo ci bañ a sànn balaa Serigne Cheikh Brahma ka jël.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu ci farata Yàlla sunna su Muhammad. Di ñaan Yàlla lii Yàlla na fi gëj. Wax dëgg Yàlla suñu xol sax dafa jeex, ndax wax dëgg kii toujours bu ma saan ñëw kër Cheikh Mor, dañu fi fekk nu ànd teewe ko, muy nit ku baax, nit ku baax mucc ay. Lii nag ku baax rek moom la suñu borom di jël, ndax neen ki nit ñi gën a soxla moom la Yàlla gën a soxla. Waaye nag réccuwul woon lu mu fi doon def, ndax ñu mbooloo mi daje fii tey, mbooloo mi daje fii tey, baax a ko mën a maye, baax a ko mën a maye. Kër gi fees na dell, te kër gi kër gu mag la, kër gu kilifa la, waaye fees na dell tubaarkàlla.
Sant rek daal.
Sant ñam yi itam dara jeexul, dara jeexul. Waa ñaa ngeen ñi ak ñëpp fi lañ ko bàyyi. Jërëjëf, jërëjëf.
Sëm yow dañ la fa fekk, yow noo tudd?
Man maa ngi tudd Jibika Dég Dég.
Fan ngay bàyyi ko?
Man maa ngi dëkk Dég Dég. Sama pap taalibe xarit Bamba Njaay la, xaritam benn bakkan la.
Waaw.
Macha Allah, lu yàgg la. Kon nag kii ñii ñoomin def mel na sunu ay doom baay lañ, sunu ay sëriñ lañ. Waaye yéen Mbaye Ndiaye Mbadiar maa yàgg.
Na nga tudd yow?
Man maa ngi tudd Jibika Dég Dég. Mbaye Ndiaye Mbadiar, yàgg naa la dégg waaye musuma la gis. Waaye ñoo ngi lay sant, macha Allah, gis nañ sa taxawaay si gàmm yeeg ziyaar yi yëpp. Ñoo ngi lay jaale kii fi jóg, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko àjjana bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu leen ko daloo. Jërëjëf. Sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax. Mën nañu xam sa tur? Mën nañu xam sa tur?
Cheikh Sadibou Sow, porte-parole du khalife général bu Lobbudu.
Gis nañ délégation bi nga xam ne mu bàyyi ko kër Cheikh Maniang Omar egsi na, waaye itam gis nañ itam àdduna bépp daal ñoom ñëpp egsi nañ. Kon ñuy jébbal la kàddu gi rek, yaa ngi en direct fii ci Mbadiar TV, di seen boo xam ne tey li mu am ci ay vidéo Cheikh Sadibou Ndiaye tey buñ ko doon lim bari na lool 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 lool. Kon ñu jébbal la kàddu gi, bismillah. Mën nga def ci wolof ak ci pulaar yëpp, bismillah.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziyaar waa kër Cheikh Mañang ñëpp, di ko teg ci loxo xalif bi, di wane ne rek àddina bi fu mu nekk nii, nit ñi ñëpp dañu tëju ci benn saal, xol yi ñoo ànd, ñu bokk ndey bokk baay, yéenante jàmm. Waaye gàttal rek mooy Cheikh Sadibou Bamba bi fi jóge tey. Ah, waa kër Cheikh Ahmad Ndiaye de yëg nañ ko, ndaxte damay wax ne ndek am na ay médecin ñoo xam ne ñu ngi ci seen biir kër te amuñu garab, amuñu ordonnance bu ñuy jox nit mu naan, mais soo amee problème ñëw ci ñoom ñu tëj la ci biir néeg, boo génnee da ngay wér.
Allahu akbar. Benn ci man.
Ndeke nit ñi am na ñoo xam ne Yàlla bu ñu gaaw a xam seen njëriñ.
Wallahi.
Cheikh Saad Bouh Bamba nag kenn la ci kër Cheikh Ahmad Ndiaye. Damay ne kenn la.
Kenn la.
Ci caméra lay waxe, kenn la ci kër Cheikh Ahmad Ndiaye. Képp ku fi yeewoo tey, li Cheikh Saad Bamba téye woon yow téye woo. Kenn du fi xuloog jabaram. Kenn du fi fase. Kenn du fi xuloog papam. Kenn du fi xuloog mbokkam. Wolof ak pël duñ fi xuloo. Sàmmkat ak béykat duñ fi am problème. Lu tax? Cheikh Saad Bamba moo tax woon defar lépp. Cheikh Saad Bamba, papam yi ñoo ko njëkk a wóolu. Woo ko jox ko mission dëkk bi. Waaye def naa Yàlla moo ko njëkk yónni. Saad Bamba jikko bi rafet na. Yar na njabootam. Tabax na ay këram. Séddale na njabootam balaa muy dee. Wax na ku koy jullee. Wax na léppam. Musoo ñëw ci moom mu feebar nga fekk mu saali. Nelew naa, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi sant Yàlla.
Alhamdulillah.
Musul jaaxal kenn. Am fit. Nekk góor, nekk jàmbaar. Lu mu visé, day dem ba teg ci loxo.
Alhamdulillah.
Waaye nag, sant nañu jullit Yàlla yi. Sant nañ dëkkandoo yi. Sant nañ mbokk yi. Lu tax? Mooy Yàlla def ne: "Wa atasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu."
Allah.
Yéen ñëpp jàpp leen sum buum bi man Yàlla, bu leen takkaliku. Waaye nag nañ def attention. Diine bi gën na yaatu. Juma yi bari na, gàmmu yi bari na, ziyaar yi bari na. Waaye problème bi bari na de. Diirante mbagg yi bari na. Xëccoo yi bari na. Baaraan yi ci dënn yi bari na.
Allahu akbar.
Te nag ku fi dee nit ñi taxaw ñu ni ku baax la, mais mbaa dëgg la?
Allah. Dégg naa dëgg de.
Mbaa dëgg la?
Mbaa dëgg la?
Mbaa dëgg la? Nit ñi nag am nañ fulla bu tolloo. Duñ fi taxaw di tàgg nit fekk li ñuy tàgg nekkul ci moom. Duñ ko nangul kenn. Waaye nag war nañ dindi pël, wolof, naar, séeréer, ñu nekk nit, nekk ay jullit, joxante loxo, liggéey, tabax àddina bi, boole suñu njaboot bi pour ëllëg.
Allah.
Àddina mu ngi ñuy nax. Pël, wolof bari na. Te loolu suñu néew doole kese la ñuy jural. Mbokk yi, nañu toog waxtaan. Nañ tuddante ay doom. Nañ takkante ay jabar. Waaye nekkuñu ci dëgg. Ku nekk mu ngi beru jëm fale, kii beru jëm fale. Ci dënn yi la nekkoon, léegi mu génn ci làmmiñ yi. Loolu mun na ñàkk. Loolu mun na ñàkk.
Allah.
Mun na ñàkk. Xëy na juma bi ñëw na. Mënuñu xuus gën a yaatal. Waaye taalibi yi, kër Cheikh Ahmad Ndiaye, jërëjëf. Jërëjëf taalibi yi. Kenn joxu leen paas. Gàmmu ñu ñëw. Korite ñu ñëw. Ku dee ñu ñëw. Xew ñu ñëw. Yal na leen Yàlla yëg. Waaye weesu nañu taalibi. Soppe yi. Mbir mi weesu na taalibi. Soppe yi. Oɗon jaafo.
Ko dégg ngeen kàddu yu rafet yooyu nga xam ne jot na ko Cheikh Sadibou Ndiaye di part diggante Cheikh Maniang Omar radiyallahu anhu. Ni ma ko waxee woon rek, noonu la amee ca biir dëkk ba, ndax tey boo demee fekk fa Haalpulaar yi nekk imam, fekk fa ànd ak wolof yi. Kon imam, ñu jébbal la kàddu gi, imam bu Kër Maniang.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Xam naa ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di am mbégte ak contentement bi ñu Yàlla dajale fii nga xam ne barabu bu tedd la, barabu ziyaaru kaay la, barab la boo xamante ne si Yàlla suñu borom moo ko yëkkati. Ñëw nañ fii nag ànd jógee kër Cheikh Maniang Omar nag, ci kër Xalifa Cheikh Kaddam. Ñu ànd ak suñu mbokk Alaaji Magay Fall ak Cheikh Biram ak Cheikh Mor. Nga xam ne bu yàggu rek lañ fi ñëwoon di ziyaare Cheikh Sadou.
Wallaay noonu.
Yàlla dogal nag mu wàcce liggéey, génne àddina, maanaam niñ ko waxee noppalu. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla na ko Yàlla suñu borom xaare aljanna. Yàlla na Yàlla barke bi des ci ñun taalibe yi nga xam ne amuñu woon lu dul moom. Waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñëpp daje nañ fi tey. Li ñu fi daje noonu moo ñaanal ko rek. Comme niñ koy ñaanal saa su nekk ku xam ne génne na àddina. Ndax nit bu génnee àdduna, maanaam lim fi war a kii moom mooy liñ ci war a def moom moo ñaanal ko rek. Kon nag duñ sonn di ko ñaanal Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla defal ko tawfiq fu mu tëdd. Bi jaay rasulu sallallahu.
Kon diggante ki nga xam ne mooy Cheikh Sadibou Ndiaye ak sunu mbokk yi nga xam ne mooy Kër Maniang Omar, Jàpp nga ne relation bi Cheikh na dem na, waaye mbokki daañ ko eggale?
Waaw, relation bi am naa yaakaar ne di continuer, ndax relation boo xamante ne si Yàlla rek a fa nekk. Du affaire alal, du affaire aduna, du dara. Yàlla suñu borom rek moo dagaloon avant ñii di juddu, ñi nekk fii. Xam ne ëpp na 100 at. Loolu Cheikh Sadou Abi moo ko defoon diggante Cheikh Mañang ak Cheikh Ahmed Ndiaye. Loolu wax dëgg Yàlla, loolu ñëpp dëgg nañ ko. Donte mérité kii wuñu histoire bi, loolu am na ñoo xamante ne si nag ñoom ñoo ko gën a Waa kay.
maîtriser. Te kii dem moom daana ci wax lu bari.
Te kii dem daana ci doxal lu bari ak ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ay doomu baayam di Cheikh Mor, Cheikh Ibrahima ñoom ak Cheikh Magay ñoom. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi koy doxal ba ñëpp kañ nañ ci wax dëgg Yàlla. Ñun dong yi sax dugg nañ ci biir dugg boo xamante ne si sax xam nañ ci loo xamante ne si xamuñu ko woon. Kon nag liñ ci wax rek mooy Yàlla na yàgg. Am na yaakaar ne day continuer rek, ndax ay doomam yi xam nañ fa bu baax a baax. Ñii tamit seen doom xam nañ fa bu baax a baax. Ko moo tax am nañ yaakaar ne lii dafay continuer rek di wéy ba ila macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Xam naa du ñu jeexal te je say comme yaay sunu magum délégation, wax dëgg Yàlla, kon bu nu xalifa bi yebalee, yow yaay jiitu, kon rek ñu jébbal la kaddu rek.
Waaw, sëñ Bay.
Cheikh Brahma.
Moom daal mbir mi moom, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Diggante Cheikh Man Ndiaye ak maam Cheikh Maniang, seen diggante yàgg na. Waaw, ëpp na 100 at. Kon nag kii ñu ko tax a indi, tax ñu ñëw ci sarax si, Yàlla na ko Yàlla buur bi xaare àjjana. Yàlla na sarax si yàgg ci famille bi, seen yàgg ci seen loxo. Yàlla yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe ci àjjana yi, mu gisee ak Cheikh na Cheikh Saad Bou, gisee ak maamam Cheikh Amadou Ndiaye, gisee ak maamam Cheikh Maniang. Yàlla loolu laay sama wax dafa mënut bari daal.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Kon mbokk yi daal, kon noo ngi fi ci di Lubudu. Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xam ne si lu am solo la. Ñu ànd ak délégation bu am solo boo xam ne ñoom Cheikh Aliou moo ñoom ñëpp, Cheikh Aliou nee na baax na. Kon nag Mbadiar TV lañ leen présenté fii ci nga xam ne muy tey di le 5 décembre 2024, ci bis bi nga xam ne nag Cheikh Sadibou Ndiaye bàyyi ko na fi, Yàlla Yàlla xare ko aljana. Vidéo bi itam ngeen mën ko tasaare ci képp ku ko jot, ndax liggéeyam, wax dëgg Yàlla, nit bala ko xam muy ginnaawam. Jërë ngeen jëf, seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar doon leen ko présenté fii ci site bi tudd Mbadiar TV. Jaa ngeen jëf.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Ndiaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Ndiaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, jàngoroy Kajoor, moom Mbaye Ndiaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rab, ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Ndiaye Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Ndiaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar. Wala bu ngeen nekkee ci diwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Ndiaye Madiar.